Bintu, man sama diine def ma ñor. Bés bu ne dinaa woo ustaas mu jàngal ma lan mooy lislaam ak samay wareef ngir defar samay jikko. Salaamaaleykum ustaas.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi, bintu rasul.
Ustaas, dama gis ci mbedd bi ñuy joxe ay ndogu, kafe, mburu ak tàndarma. Loolu lislaam moo ko digle?
Ci ay sama bintu rasul, sama doom de moom daal bàyyiwul dara. Lu mu seetlu rek mu ngi koy indi pour bëgg nit ñi xam ci dara. Ah, bintu rasul, jërëjëf. Yow de, sa baay yeeg, sa nijaay yeeg, sa bàjjen yeeg, sa tante yépp kontaan nañ ci sa taxawaay. Waaye nag nga wax lu am solo, bintu rasul. Gis na, bintu rasul, koor dafa am solo, waaye iftaaru saaimi, dogal aji koor, dafa am solo. Yëgal ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ki woor ba ngoon jot nga dogal ko ci kooram googu, jox ko lu mu doge, di nga am yool bu toll ni moom bi mu am ci kooram gi, te du wàññi ci yow dara. Mu tax ba ci profité di wax ni boo demee Makkatal Mukarrama, Madina, bari na dëkki jullit yu ñuy yooy dem ci jamonoy koor, dafa am lu ñuy wax maidatu rahman, taabalu borom bi. Maanaam dañuy lal lépp lu nit war a soxlawoo ci ndogu, ñu tegal la ko. Jubluwuñ ca lu dul exploiter moment booba, man ci am tiyaaba yu bari. Kon na nga koy gis suñu réew. Waaye nag lislaam dafa bëgg looy def na doon ngir Yàlla rek, waaye bu ca boole dara lu ca bokkul. Kon yaa ngi gis ci mbedd mi ñu ngi koy def. Loolu lu am solo la. Ñi koy def nañu xam ni fayub Yàlla na leen gën a lépp nag lu ñuy mën a def. Bu nit ñëwee nag bëgg leen a jàppale, na leen ko def, loolu dara newu ci. Waaye nag buñ ca teg nit ñi benn fitna, ndax booy ut tiyaaba bu la nit ñi gënal sa bopp. Kon bàyyi ci xel bu baax. Yakkalaate yi da nga koy gis, waaye yakkalaate yi na doon dimbalante ngir Yàlla tax rek. Waaye naa yóbbul sama njëkke, naa yóbbul sama goro, su ma ko yóbbulee lii mu xeeb ko, loolu bu boobaa lislaam yoonam nekkatu ci, affaire bakkan la. Waaye daal nga tibbal ay nit, jox leen ñu lekk, jox leen ñu naan, jox leen café, jox leen mburu, jox leen tàndarma. Oh, loolu day, bintu rasul, li ci di tiyaaba kenn xamul nu mu toll, te ku xamoon solo si ci ne doo bàyyi kenn di la ci jiitu. Kon maa ngi koy diggal ñépp, kenn ku ne koñ ba nga ne, soo xamee ni xam nga fa ku néew doole, demal nga assurer ko ko ni ko incha Allahu koor gi yépp del dem ci boutique bi, jël fa café, jël fa meew, demal ci jaaykatu mburu bi, dina la jox mburu pendant un mois, dinaa ko fay. Waaye nga defal ko ko nag ci sutura, waaye bul ko fekk ci biir njabootam di ko toroxal, di wane ni amul. Wax ko ko yow moom Yàlla, bis bu la Yàlla fayee nga xam ne dogal aji koor te Yàlla rek tax, kenn amul fayam nu muy toll, kenn xamul nu muy fay toll ca kanamu borom bi, bintu rasul.
Jërëjëf ustaas, ñoo ko déggandoo ba beneen incha Allah.